Nee na tribunal bu grande instance bu Dakar bi, seen mbëbët mooy xeex lépp lu jëm ci droit ak liberté wu képp kuy wax, maanaam daal gàntal nit ñi lii di liberté d'expression. Yamu ca itam, nee na procureur bi di Ibrahima Ndoye dafa am ak moom ab problème personnel. Loolu la daal di fësal. Leneen loo xamante ni wax na ko itam, nee na commissaire ba ca port ab wëyu la, ab assassin la, ndax maltraitance yi nga xamante ni doon na ko am ci ndoddam. Loolu la wax. La mu mujjee itam ci kàddu bokk na ci xamle ni kii di honorable député Amadou Ba dañ ko war a convoqué, ndax itam dafa traité kii di Adji Sarr soxna suy jaay boppam. Jëwrin ci yi nga xamante ni yëpp limal naa la ko di ay kàddu yu Moustapha Diakhaté yëkkati, sa jàngat.
Oh, Moustapha Diakhaté, man dama koy dugal ci le même kuréel de Madiambal. Góor la goo xamante ni man ci ni ma ko jàngatee, ah, mënul yokk Sénégal dara, mënul yokk Sénégal dara. Malheureusement nag, bu fekkee ne dañuy jëflante ak moom dëgg-dëgg, yoon dafa jëflante ak moom, mën na dee ci kaso bi, mën na dee ci kaso bi, te dafay nekk benn gàkk-gàkk ci état bi quoi.
Mais moom wax na ko, nee na procureur Ibrahima Ndoye wàcc ay mandat de dépôt yu bëri, ndax nee na moom noppiwul te jegewul sax fu mu ni muy noppi fi muy
Moo tax moo wax la loolu. Bu fekkoon ne c'est un jeune boo xamante ne mi nga ànd ak kattanam ak sago, su boobaa dinañ jëflanteex moom lu baax. Mais comme fi mu toll nii mag la, état bi moo am sax jaaduwul muy dem kaso. Mais moom moo waroon dimbali Sénégalais yi mu noppi. Mu noppi vraiment tuuti, parce que nekk na mag boo xamante ne de un xamadina. Waaw, de un xamadina, de deux waxuñu lu ñuy jariñ, de trois askan wi soxlawuñu ko. Ay conseil am ak ay ak xam-xamam ak léppam soxlawuñu ko. Moom jaruñ dara.
Moom Madiambal Diagne.
Moom Moustapha Diakhaté ci lañ nekk.
Moom Moustapha Diakhaté.
Moustapha Diakhaté mënuñu jariñ, mënuñu jariñ. Yow ndax Moustapha Diakhaté lan la ñu mën a jariñ rek yow pour yow? Ah, yow jamono yow mu nekkee ci état bi sax, nekk député, yow lan lañ jariñoo? Wax ma rek, Moustapha Diakhaté lan la ñu mës a jariñ? Lan la mës a, ban taxawaay la mës a taxaw si réew mi, taxawaay boo xamante ne réew mi rafetlu nañ ko? Wax ma rek benn action bu Moustapha Diakhaté wax wala mu def ko, mu nekk loo xamante ni jariñ na Sénégal, Sénégalais yi apprécier nañ ko ba nga ko xamee ba léegi. Wax ma benn, wax ma benn rek. De un, te moom sax liñ koy fàttalikoo moo gën a métti, parce que Sonko moo ko dàqalu, moo dàqalu woon Sonko fonction publique. Yaa ngi fàttaliku loolu. Moom moo soññoon Macky Sall pour mu dàq Sonko. Moo fi taxawoon ne jigéen waratul jur ku mel ni Sonko. Tu vois, moo fi taxawoon ni bu ñuy même bu ñuy jàpp xaw ma ñëpp rey leen ba mu des nen dañ ko war a àtte. Yooyu yëpp Moustapha Diakhaté moo fi waxoon. Moustapha Diakhaté lan la ñu jariñ? Lan? Man dama koy xoolee comme bëtu ñi nga xamante ni ñoom ñooy dundee politique.
Day dundee politique.
Waaw, ñoom askan wi moo leen di dundal, mais ñoom dundaluñu askan wi, parce que liggéeyuñ ci seen loxo loo xamante ni jariñ na askan wi. Te seen participation dans le monde politique yëpp, c'est négatif, c'est négatif. Il inspiré wul, inspiré wul, parce que bu njëkk ba sax dañ doon am perception comme génération politique religieuse yi nga xamante ni ñoo jóge Touba. Noonu lañ ko doon xoolee ay jamono, tu vois, comme ay Moustapha Diakhaté, ay Moustapha Cissé Lo, affaire yu demee noonu. Mais Moustapha Cissé Lo sax moo ko tane en quelque sorte. Mais Moustapha Diakhaté, man je ne vois pas nii si côté xam-xam, nii si côté sagesse, nii si côté je sais pas lan la ñu mën a jëriñ. Léegi nag bu bëggee nag topp ci ginnaaw kilifa yi nga xamante ni ñoo leen gëm, wóolu leen, fal leen, di leen saaga, di leen xotti worma, loolu moom wormaalu ko te du waru garam, wormaalu ko te du waru garam. Bu fekkee ni nag moom maanaam dafa bëgg won jaami ne ñoom Sonko Jomaay que ni moom faalewul kaso, jaral na ko li mu war a wax dina ko wax. Moom jàpp ne liberté d'expression moom mooy xotti war may kilifa. Loolu mooy liberté d'expression. Loolu libertinage la,
Mais li mu wax ni am honorable député Amadou Ba dañ ko war a convoquer ndax moom moo traité Adji Sarr ni ab jigéen buy jaay boppam nag.
Adji Sarr weesu na loolu. Adji Sarr, jigéen buy jaay boppam ko tane. Xanaa xamoon ne fii am na ñu bëri ñoo xamante ne jigéen yi jaay seen bopp ñoo leen tane. Te boo fekkee ne jigéen buy jaay boppam dëgg day maandu, yoonam nekkul ci ay bagaasam moom. Waaw, jigéen buy jaay boppam dëgg moo tane corrompu koo xamante ni day détourner les fonds publics. Waaw, moom géré wu fi Assemblée nationale, géré wu fa, nekk fa woon groupe parlementaire.
Président groupe parlementaire.
Groupe parlementaire. Amuñu fi woon ñoom fonds boo xamante ni ñoom ñoo ko doon gérer. Fonds boobu mosuñu ko fi interpellé ci fonds boobu. Lu mu ci waxoon? Lu mu ci waxoon? Jigéen buy jaay si boppam sax moo leen tane. Ay sax jigéen buy jaay boppam moo ko tane. Nañ bàyyi jigéen ñiy jaay seen bopp, parce que am na ci jigéen yoo xamante ne li leen poussé ba ñuy jaay seen bopp, teguñu ko ñoom seen bopp, état moo leen ko teg ak corrompu yi nga xamante ne ñooy détourner l'argent public, ñoo poussé jigéen ñooñu ñuy jaay seen bopp. Parce que peut-être que bu fekkoon ne amuñu woon détournement de biens publics ba pare wëlbatiku ñoo am une bonne politique sociale, dina bëri na jigéen yoo xam duñ jaay seen bopp.
Dellu nga sama sëñ bi.
Ah.
Sama sëriñ bi dellu nga ko, sëñ Xaadim Njaay Rachid.
Non.
Nee na jaay sa bopp mel ni da ngaa moom sa bopp. Yow Yàlla la moom di. Te dégg naa dañ leen jox ay carte.
Ah.
Te ne subhanallah. Xaw ma foo ne, man moom rek laay topp, moom rek laa bëgg.
Mais loolu dafa yàgg ci àdduna. Loolu dafa yàgg ci àdduna. Gis nga, jaay sa bopp ak borom ñaari tur yi, loolu dañoo yàgg ci àdduna. Mais ñoom ñun fii li ñu mënul xam mooy un corrompu moo gën a nuisible ci askan wi que jigéen buy jaay boppam ak góor jigéen. Yow xoolal immeuble bii rek nga xamante ni moom la président Diomaye wax, xeetu détournement boobu.
Ba dinañ ci ñëw. Boobu kay.
Ah, mais man ñooñu, man jigéen ñi, xoolal góor jigéen ñi, caga ji, dama ciy jaar sax ci góor jigéen ñi, caga ji, solaar yi laa gën a respecter les corrompus ñuy détourner les biens publics. Ñoo ñii laa gën a respecter de, parce que ñële mën na am une mauvaise politique sociale moo leen yóbbu ci xeetu pratique yi, ci xeetu pratique yooyu, xam nga. Mais ñi nga xamante ne xaalis bi war a dem ci askan wi, ñoom moom la ñuy détourner di ko dundalee seen, di ci dund, di ci dundal seen njaboot, ñooñu ñoo gën a nuisible ci société bi que ñii nii. Bu fekkee ne nag moom dafa bëgg a manipuler, wax ne Amadou Ba ni mu doon interpréter corruption à la jeunesse ci scénario Badara Gadiaga boobu la bëgg a manipuler, ñun on le comprend. Moustapha Diakhaté, tu ne peux pas, nous on n'a pas besoin de toi. Yow góor gi, yow da nga war a dem retraite, da nga war a dem jaamu ji Yàlla di des sa dund. Ah, Cheikh Anta Diop ba fi mu toll yaa ngi fi nekk, fattuñu say sët ñoo ñëw gérer léegi pouvoir bi, doo doppalu dem tëddi nelaw baa nga dem jaamu ji Yàlla. Xaamul sëriñ ñu dem boole ko ak sëriñam. Ay ndaak yow laay waxal, du sa mbokk la waa Touba.
Xamaluma ko dara.
Ah.
Xamaluma ko dara.
Xanaa ko laaj Cheikh Bara Ndiaye, xam na sëriñ waa kër ñan la.
Waaw.
Comprendre que
Cheikh Bara, xam naa moom. Il sera très à l'aise.
Mais wax ci Moustapha Diakhaté ci boppam sax moo daf ñuy perdre temps, amuñu benn utilité pas boobu.
Waaw, wax nga dëgg de, wax nga ci la la saf daal di dalay perte temps. Man yéen laa gëm de. Ay Cheikh Omar ayca, gis nga kàddu yi nga xamante ni Moustapha Diakhaté yëkkati na ko ginnaaw génnoom kasoom tey muy defoon ab janoo ak taskatu xibaar yi.
Xam nga nag,